Pourquoi 5 ans yëpp yaa ngi côté boobu? Pourquoi 5 ans yëpp nga basé wu côté boobu di fa préparer say combats?
Non, parce que dama fa bari tànk, dama fa am famille.
Ok.
Waaw, loolu la rek. Ma war fa dem aussi nekk ak ay nit ñoo xam ne ku mel ni Madior Gueye, maa ngi koy nuyu di koy sant. Yee mu jàppale ma ci entraînement yi bu baax depuis Texas. Waaw, ak ñi nga xamante ne tey ñoom laa àndal, ku mel ni Rimi, waaw, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne ak Thiat sama frère. Waaw, ak yeneen boy yi fa nekk ku mel ni Bada. Waaw, ay boy Thiatou Fora bu yeneen boy yu bari ñu ngi foofu.
Macha Allah. Alors ngeen nekk di génn di côtoyer Fadam Tou Bour Gueweul ñi ngi fi de. Ngeen ñoom ñu nekk di génn di côtoyer yeneen champion, di côtoyer yeneen sportif ñoo xamante ne ay combattant lañu. Sport bi ñuy def bokkul ak yéen sport bi ngeen def, mais n'empêche léeg-léeg ngeen bokk ay séance. Loolu mel na ni am na fa échange wala am na fa loo xamante ne expérience la boo leen di gagné indaale ko ci sport bi ngeen moom.
Waaw Modou, xam-xam jar naa sàkku fii ba Siin aussi. Xam-xam du doy. Xam-xam loo ci am saa su ne da ngay bëgg mu gën a nga gën koo am. Parce que tout le temps sport moom léeg-léeg nga xam loo xamul woon. Te fi dans la vie sax àdduna lépp loo gis fekk yaa ngi dund Yàlla di la may wér nga xam loo xamul woon. Maa ngi gërëm aussi tamit boucher bi nga xamante dafa jógee Amérique ñëw ba fii, vraiment maa ngi koy sant di ko gërëm.
Ndeysaan.
Di gërëm Thierno Gueye ak suma rakk yi ak suma àndandoo yi ma fa ànd rek école de Balla Gaye ak coach Lamine. Di gërëm président Pa Mama. Di gërëmaat aussi tamit Cheikh Mbacke bu baax a baax. Di gërëm Ahmed Naar bu baax a baax.
Mais ñu waxtaan waay. Ñu waxtaan. Mais ñu waxtaan waay, ñu bàyyi gërëm yi ñu waxtaan.
Waaw, dama ko ci njàmbaas rek garaaw. Donc loolu la, sport moom da ngay découvrir ah. Sport du dafa nekk loo xam ne géej la. Saa su ne mooy Sénégal mu xam fu mu mënti nekk aussi sport jeex. Maa ngi nuyu suma papa père Max Mbargane bu baax a baax en tant que manager, en tant que kilifa aussi tamit. Donc père maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu suma manager bu baax a baax aussi tamit. Donc voilà.
Macha Allah Siteu. Alors Amérique côtoyé nga fa ay champ ay yeneen sportif.
Waaw, loolu du mënul ñaax.
Ok.
Waaw, parce que foofu daara la rek. Daara la boo xamante ne maanaam képp ku yëngu ci sport da nga fay dajeek moom. Waaw, mais expérience rek nga si jàng. Waaw, jël nañ ko, ñoo ngi koy partagé ak suñu bopp ak suñu famille ñi nga xamante ne ñoo nekk suñu gars, nekk ay leader di ànd ak ñun. Waaw, loolu la rek.
Boo leen xoolee yéen li ngeen am fii Sénégal, muy seen tàggat yaram, ngeen génn daje waa dajeeg yeneen champion, ñoom ñoo am seen tàggat yaram. Tey jii boo leen xoolee ñooñu, yéen boo leen ñëwaatee ci dëkk bi, ban taxawaay la ñu war a am ci suñu làmb bopp?
Waaw, làmb du moroomu dara. Waaw. Ci ku ko xam du moroomu dara.
Ah. Làmb.
Waaw.
Ñëw na wala ñëwul?
Sport yëpp mën nga ko pratiquer, mais bëree bokkul ak dara. Waaw, day jeexal léegi.
Ah.
Waaw. Boo déggee ñu naan sport lu koy jeexal bëre la.
Ok.
Waaw, kon làmb ñun lu ñu am dafa ñu mënuñu ko xam. Waaw, lu rëy la, avantage bu mag la. Boo demee tey si yeneen sport yi lu mel ni MMA, boo xoolee avantage bu bëre moo fa ëpp solo. Waaw, parce que am na ñoo xam ne mën nañ xeex mais mënuñu daan nit. Waaw, léegi nag kon boo mënee bëree li des ay motali la rek, Yàlla moo koy joxe, da nga koy gëm mu fekk si la. Waaw, te boo xoolee loolu moo fi nekk, moom ngay gis si ñun, moom ngay gis si yenn champion nga fi ñu toog nii. Waaw, yaa ngi gis chaque jour ku si nekk fi nga commencé ak fi nga egsi bokkul. Waaw, kon affaire bi ku ne yaa ngi si jël lu nga xamante yaa ngi ko moom.
Aha.
Waaw.
Bala ngeen génn ba tey ci biti ngay côtoyer ay champion wala ay sportif yoo xam gis nga yow ni nga mel Sénégal munoo dox yow kase, da ngay am problème, mais ñooñu seen biir dëkk mën nañ dox ñoom kase. Ce qui veut dire yéen li leen làmb mbay, ñoom seen sport boobu mayu leen ko ci seen dëkk. Kon ñun suñu taxawaay ci làmb.
Waaw, suñu taxawaay ci làmb mooy ni nga ko waxee léegi, gën a fonk làmb, gën a jàpp làmb aussi. Ndax làmb li muy defaral doomu aadama bi dafa bëri.
Aha.
Làmb ñi ciy dund dafa bëri. Root na aussi tamit ñun ñi nga xamante ne dañoo ñafe suñu life ba agsi fi ñu agsi. Làmb tax ñu mën a tukki tukki bu yomb. Làmb jox ñu teraanga. Làmb tax ay nit bëgg la. Làmb tax ay kilifa diine bëgg la, tariyaax, président de la république, ministre, député. Moo xam kilifa yi nga xamante ne Yàlla suñu borom daf leen jox xam-xam ñu toog di la seetaan. Loolu làmb rek moo ko am. Moo tax buñ ci nekk aussi nañ jox làmb cër, respecté làmb, xam la mooy làmb. Gën a bëgg aussi tamit suñu sport bi nga xamante ne dafa nekk sport boo xam mooy suñu sport national. Kon donc vraiment làmb moom Modou ñëpp laay wax, muy man ak sama morom a ci yow. Ñii nga xamante ne aussi ñoo ngi doog a débuté, Yàlla na leen Yàlla def ay champion yi nga xamante ne Ëllëg ci biir dañuy toog fii di signature contrat yu mag.
Amin.
Maa ngi leen koy ñaanal ñoom ñëpp parce que loolu mooy àdduna.
Amin. Amin. Amin.
Donc vraiment kon sport lu jar a sàmm la quoi.
Macha Allah.
Am na solo Modou Mbaye, yaakaar naa ne damay njëkkee ci Balla Gaye doog a ñëw ci Siteu.
Waaw.
Sama première question mooy Balla Gaye numéro 2, Siteu bi nga jàkkaar lool daa tenir les grands champions yi nekk ci wàllu làmb yëpp. Njëkkee ci Modou Lo, le roi des arènes, di ko tenir en échec, tenir Lac de Guiers numéro 2, tenir champion yëpp. Balla Gaye numéro 2, sa digganteeg Siteu, lan moo tax choix bi nga jël Siteu? Lan la da lim réussir ci mbëri mag yi moo tax nga jël ko, wala lan nga bëgg a wane ci sa digganteeg Siteu? Ndax lii problème mu Sénégalais yi mooy Balla Gaye numéro 2 daan na Tapha Tine, tourné jël Siteu. Lan moo tax Balla Gaye jël Siteu? Ndax li ci Modou Lo réussirul moo tax Balla Gaye jël Siteu moo tax.
Waaw, xam nga sport aussi tamit Yàlla dafa dogal ñu ñëpp nekk ay mbër nekk ay champion. Damay jàpp ne làmb moo ñu boole, ñu war a bëre, loolu rek la.
La.
Waaw, làmb ñu boole, ñu war a bëre.
Ban solution la Balla Gaye di wax supporteram ci diggante ak Siteu? Ndax Sénégal gépp ñu ngi toog di xaar Balla Gaye ci diggante ak Siteu. Ndax Siteu, dégg nga kàddu yi mu la wax ci côté entraînement, liggéey na loo xam ne nii mën naa ñëw tracé Balla Gaye numéro 2 comme fi mu jaar ak Modou Lo ak comme fi mu jaar ak Lac de Guiers.
Waaw, li may wax samay supporter rek pour assurer leen xam ne liggéey na, loolu mooy yoon, parce que nit ku nekk aussi tamit boo amee combat di nga liggéey ngir say supporter. Làmb noonu la baaxoo, da ngay liggéey aussi tamit pour bëgg am dara. Mais ñun aussi tamit liggéey nañu. Maanaam liggéey naa aussi tamit mun nga ko wax ci gémmiñ, mais pour man jarul di wax. Ñun ñëpp ay mbër lañ, kon ku nekk dem na rooti. Ñuy xaar ñaan Yàlla nag, Yàlla yóbbuñ ci bis bi, Yàlla may ñu ci ndam incha allah.
Balla Gaye lan lay xaar ci Siteu ci biir géew?
Man li ma liggéey rek laa bëgg a def, mais pas li may xaar ci kenn.
Mais tey Balla Gaye, su ma la laajoon sa adversaire bi ngay dajeel, qualité wala lan nga may wax ci moom, ban genre mbër la, loo may wax?
Waa, xam naa ne champion la, xam naa ne mbër waane la, xam naa ne mbër kaamil aussi. Loolu moo ko may aussi tamit mu ñëw ba fii. Loolu moo ko may aussi tamit mu ñëw bi rek champion yi nga xamante ne aussi ñi ñuy wax ci làmb yëpp ñu marqué sa empreinte ci làmb. Loolu moo waral tey mu bëri ak ñoom.
Aha.
Kon bu bëri ak ñoom aussi tamit war na mën a bëri ak Balla Gaye numéro 2. Damay jàpp ne champion la, damay jàpp ne li muy def mën na ko, damay jàpp ne aussi tamit
Ñëwal, ñu ngi lay bismillah, ñëwal.
damay jàpp ne mbër la boo xam ne bu bëgg dara la.
Aha.
Aussi tamit nit ku bëggee dara aussi da nga koy nangul ci li mu bëgg ak ci li ay ambition.
Dëgg la.
Waaye Yàlla dafa dogal aussi tamit ñun ñu ngi nii liggéey lu ñuy liggéey. Làmb boole ñu, donc incha allah ñu ngi daal xaar ñaan Yàlla may ñu ndam.
Yaakaar naa ne loolu duma ci li fi Balla Gaye waxee du ma ko nangu Modou Mbaye.
Looy wax?
Waaw, ndax am na ay code yu muy teg te loolu du ma ko nangu.
Ay kotu lan?
Ndax fi Balla Gaye waxee ak fi làmb ji nekk du benn. Damay ñëw ci Siteu.
Ñëwal.
Siteu, yaakaar naa ne da nga tenir Modou Lo, tenir Lac de Guiers numéro 2, ñu taxaw na Siteu àgg na fi gars yi daan àgg yëpp. Te Balla Gaye mii moo daan Modou Lo ñaari yoon mi la tenir bi nga tenir. Ban kàddu la Siteu di wax sénégalais yi ci digganteem ak Balla Gaye numéro 2? Ndax ñëpp dañoo jàpp ne Siteu mu toog ci kaw Balla Gaye mooy solution bi. Siteu, lan ngay indil sénégalais yi ci combat bi? Ndax combat bi boo ko bëree mu jeex par avertissement, ndax loolu ndam la ci yow. Combat bi Sénégal dañuy xaar ban Siteu moo ñëw bëri si ak Balla Gaye numéro 2.
Lu xeere.
Lu mel naan.
Wow kongo kay comme sa ndel bi. Non, lu xeere, lu wow kongo.
Non, mais li may xaar ci yow mooy tey damay xaar Siteu boo xam ne nii day gëmloo sénégalais yi wala mu wax leen loo xam ne ci digganteem ak Balla Gaye bu loolu mooy am géew ba.
Bu ay supporter am tëddee nelaw.
Ay ndax Siteu ci yoon acharné wu na ci kaw champion yëpp, imposé taayam, imposé leen ci katu kàddu, mais ci biir géew bi Siteu am na loo xam ne nii ba léegi nii dañ ne bu Siteu imposé mën na ko am ci mag ñi. Ndax Balla Gaye bokk na ci mbër yi nga xam ne nii mësta arrière mbër. Siteu bu Balla Gaye mii dëggalee boppam dox ci sa kaw, ndax mën nañoo xaar Siteu bu ak fii wala Siteu day ay tànk ci Balla Gaye, ndax lu xere nga ma wax.
Waaw, xam nga ne mag ñi dañoo wax benn wax, dama laa ne lu xeere nga may laaj lu xeere, man la comme sa ndel mi nga bañ ba léegi nangu woo. Waaw, loo bañ mu ñëw bu ko jàppal bis li ñëw na ba pare. Man li may def le 20 ñëpp dinañ ci teg seen bët incha allah. Fulla, fayda, engagement, détermination. Billaay wallaay je sais.
Bu Balla Gaye mii dëggalee boppam teg tànk ndeyjoor bi sa diggante tànk yi, lan la Siteu di def?
Waaw, ma dëggal sama bopp, suul samay tànk ndangeen sama yaram ni moom.
Siteu di nga xeex ak Balla Gaye corps à corps.
Kon lu tax ma koy signé yow?
May signé contrat bi. Dégguma.
Mu ne kon lu tax dus muy signé?
Nga ne? Waaw, moo tax ma ne la dinaa xeex, dinaa bëre, parce que bëre ak dóor la. Loo bañ mu ñëw rek bu ko jàppal bis. Fadam pare naa, waxal leneen. Ma ne.
Mooy Siteu munoo dugg Géejawaay
Ma ne.
bëri ak Gouye Gui, bëri ak Sa Thiès, nga jëflante ak Balla Gaye bi nga xam ne nii moo daan Modou Lo.
Ma ne. Ma ne.
Lan la ñuy xaar sa diggante moom?
Ma ne.
Nga ne.
Jàllal si leneen. Ñu avancé. Te ko li ma la wax, tontu naa la lu ma lay waxal.
Te xam naa ne tontu woo ma.
Fadam, xam nga benn affaire dafa am. Bari wax du mën wax.
Non caaw.
Non, danga maa laaj ma tontu la, nañ wax leneen.
Non.
Léegi ma laaj la man.
Waaw mbay.
Yaa ngi bëri ji combat boo xamante ne nii yaa ngi dem, mais combat bi nga jëm ñëpp nee nañ adversaire bi ngay bëree la la mën.
Waaw, koo mën, koo ñamagul nga koy mën, noo ko mënee? Koo xamee yow ñamagoo ko, góor boo ñamagul nga ne yow man maa la mën.
Siteu, gis nga façon bu bëree Balla Gaye.
Waaw, mais champion la, kenn weddeetu ko. Mais gis nga Siteu yow.
Ñu ngi naxante de.
Fadam, lu tax ñëwal?
Non, dañuy naxante quoi.
Ma ne ni gis nga Siteu laa.
Gis naa Siteu.
Waaw, wow kongo xeere.
Lan Modou Mbaye, fii làmb ji jëm, fi sénégalais yi di xaar mooy Siteu dafa am lu mu def ci làmb.
Ñëwal.
Biñ ne combat ak Balla Gaye numéro 2, Sénégal yëpp kenn weddiwu ko. Balla Gaye daa am lu mu def ci làmb, biñ ne combat ak Siteu kenn weddiwu ko. Mais code yi gars yi di teg ci combat bi arrangé wu sénégalais yi mooy dañuy naxante pour ca géew ba ku nekk mën a indi lu bokkut ak li nga xam ne moom ngay communiquer, te loolu du am ci làmb ja. Te yàgg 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 da ngeen ñuy wax lan mooy am ci géew ba.
Dañ ci ñëwaat. Non, loolu par force lañ.
Jërëjëf Sappali. Sama laaj mu njëkk rek ko gaa yi ñu déglu, waaye ma di ko njëkkee ci Siteu. Siteu yàlla maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay.
Nuyu naa la sama grand bi.
Siteu, depuis un certain temps gis nañu bu ko day dellu ci ay bokkam muy Dionewar. Méfiance la, dafa am lu muy moytu buy préparé wu fii, ngemb la fa yaakaar, wala dafa jël choix wu dellu ci ay bokkam uniquement pour di fa préparer combat am?
Waaw, xam nga du sens, xam nga li ñuy naan dafa am loo xamante ne du question da nga am sens, mais xëy na Yàlla day fay xol, peut-être mérite la. Man defal lu ma Yàlla lu tax tey samay mbokk ne ma ñëwal, ñoom ñëpp ñu mobiliser jàppale ma, man defal lu ma ko Yàlla. Exemple, ay champion yu bari ngi fi nii, ku mel ni Doudou Sané, ay mbëri séeréer la, ñii suba mun nañ yor flambeau bi. Waaw, te gëm naa lañ koy doxal. Ok, léegi man boo gisee may dem Dionewar ñibbi njege samay mbokk, man ku ma xam-xam ne ñi xam ne séeréer laa sax léegi ni ma ko gën a fësal moo tax, parce que ni ma Yàlla natoo ma nekk si banlieue bi di ànd ak njaago yi, di ànd ak séeréer yi, di ànd ak joolaay, di ànd ak ñëpp, nekk doomu banlieue. Foofu laa commencé bëre, mais man sama d'origine séeréer la. Ok, kon su may bëree di bëree di bëree ba yóbbu flambeau bi foo xamante ne ba samay mbokk woo ma, mais tëbu ma dem de, damaa am lu tax may mën a dem man.
Lu tax Siteu?
Waaw, ok, jàmm gën am na yeneen boo yoo xamante ne ñoo ngi foofu di génn, ku mel ni booy Liis Njaago. Ok, ñooñu dañuy soxla espace, xam nga espace. Waaw, affaire bi cin bi day toll foo xamante ne waxuñu la doo ko togg, mais day baax nga jox sa rakk ne ko toggal. Waaw, lii moo tax ma may ko espace dem fële gën a jege samay mbokk, te du tee flambeau bi laay téye di koy porter, di nekk si ginnaawam di koy protéger ak keneen koo xamante ne gox bi ak jàmm gën bi moo la ñor.
Ragaloo ñu infiltrer la?
Pardon?
Ragaloo ñu infiltrer la ci sa préparation?
Lan laa ciy ragal? Lan laay ragal? Nuy mbër Baay Faal yi, mbër góor Yàlla yi, jàmbaar fàq tëdd yi bëgg ma. Man nekkuma ci lu dul li ma war a nekk, ci loolu rek laa nekk. Lan laay nëbbatu ba ñu may filtré man? Nekkuma ci ah.
Keroog loolu. Siteu, sama ñaareelu laaj. Nature adversaire yi Balla Gaye jot a bëreel, mën nañu wax ni Modou Lo seul mooy ci seen adversaire en commun. Balla Gaye ñi mu boole ci làmb daan leen, Siteu bëreegul ak nature adversaire yu mel noonu. Kon mën nañu wax ni nga Balla Gaye mu ngi ci benn longueur d'avance ci wàllu expérience ci digganteem ak Siteu. Tey bu ñu tegoon tey Balla Gaye de mooy mbër mi ëpp expérience.
Est-ce que dinaa nangu?
Mu ëpp la expérience nangu nga wala?
Non, loolu Yàlla def na ko ba pare. Yàlla def na mu ëpp ma expérience ba pare, mais man maa ko mën.
Yaa mën kan?
Waaw, moom.
Balla Gaye wuyu.
Simba.
Waaw.
Balla Gaye wuyu.
Siteu, fan nga teg maa mën Simba?
Waaw, mais fi ma ko teg mooy expérience bi ma nangu ne moo ma ko ëpp, jiitu ma. Nangu boobu ma ko nangu moo tax ma nangu ne man maa ko mën, ndax gëm sama bopp.
Siteu, yaa mën Balla Gaye.
Gëm sama bopp moo tax man
Balla Gaye, wul Siteu moo la mën.
Waaw Modou, maa ngi lay wax sànq, yaa ngi laaj benn question. Loolu mooy question bi nga ne ñëpp dañ ne Balla Gaye moo la mën. Loolu yow yaa ko wax, yow la concerne. Pour mu leer.
Acca ñu dem.
Parce que aussi làmb dafa doy waar.
Mais Balla, bu ñu xoolee ñaari carrières yi.
Waaw, mais ma continuer.
Acca demal.
Amul problème, ñoo fa.
Waaw, ñëwal, ok.
Donc làmb sport la rek. Ñun ñëpp ay mbër lañ. C'est la première fois ñu daje te bis bi ñëwagul. Man jàpp naa ne daal mënaguma ko ba Yàlla may ma ndam. Te lu am solo moom mbër la, man mbër laa. Li ma def ak moom li mu def, du man maay juger sama bopp, du moom mooy juger ba suñu bopp. Sénégalais yi mën nañoo juger. Plus important xam nga mooy lan? Ñu ñaan Yàlla dem ci bis ba. Que le meilleur gagne laay njëkk a jiite ba pare.
Non mais Balla Gaye numéro 2, man li nga may wax ni d'accord.
Waaw, mais ma tuuti pare.
Non, sa adversaire daf ni la moo la mën, nga ne ma ay mënante yooyu pour la.
Waaw, mais maa ngi wax, mais ba yaa ma bàyyil ma wax de. Dama naan la li ma njëkk a jiital, que le meilleur gagne laay njëkk a jiital. Xam nga loolu wax sportif la. Waaye daal bu bés ba làmb jël la fay am yëpp maa koy def incha allah moom.
Balla Gaye toujours day wax benn wax.